Benn ba loolu, alhamdulilah, am nañ ci ndam. Mais loolu nag, wax fa dëgg neex Yàlla, lii gën a rafet. Jamono ji nga xam ne ñu ngi waxtaanee ay milliards muy jàbbante gauche droite, mais fay leen seen xaalis. Nawet a ngi ñëw, problème dafay amaat, di nga leen soxlawaat. Mais boo leen soxlawaatee, ñu croiser seen i bras rek.
Mais te xaalis am na, xaalis am na de.
Xaalis a ngi fi. Ñu ngi jaabante gauche droite, delloo leen seen xaalis, fay leen. Ñu waxante dëgg. Atte bor fay, jàpp nañu si combat bi, ay sénégalais lañu, ndax def nañ ko en tant que sénégalais. Mais tamit nag dañu am ay employés, dañuy fay, fay leen seen xaalis, moom moo gën a rafet te ñëpp xam nañ ko.
Patriote.
Mais nu ñu baax baa ñaaxaar waa Kumba Ndiaye, moom bañ nag ba Kumba Sen TV lañ koy oowee. Donc depuis ñaaxaar nuyu naa leen baax ak Ibou Ndiaye, frère am bi. Kon nag mën nañ yéeg si kaw tribune bi. Bu waxtu yu jotee dañu yéeg si kaw tribune bi, ñu waxtaanee fii réew mi toll. Réew mi fi mu toll nag, président Macky Sall yëkkati na kàddoom, wax na. Moom wax na, ñu bëri dañ doon xaar mu wax. Moom président wax Macky Sall wax na si fii réew mi toll, manifestation yi nga xam ne am na fi, affrontement yi nga xam ne am na fi. Président Macky Sall nag, yéenekaay bi nee na dafa joxe ay ordre ngir ñu assurer sécurité réew mi. Ndax nag manifester naam, am nit ñi am nañ ci droit bu ñu ko jaaralee ci yoon. Waaye nag ka nga xam ne bokkul ci manifestation bi am na droit dem rendez-vous hôpital, am na droit dem jàngi ji. Ka ci bokkul am na droit dem liggéey. Waaye damay manifester tey, réew mi kenn du fi yëngu, kenn du dugg, kenn du génne. Loolu la président Macky Sall wax ne du fi amee. Boo leen di manifester, yem leen seen manifestation. Waaye ña nga xam ne nag seen yoon nekk sax, faaw ñu dox seen activité. Mu joxe ordre moom président Macky Sall, nee na assurer la sécurité sur l'étendue du territoire. Réew mi yëpp nañu assurer sécurité bi. Sénégal, un état de démocratie exemplaire selon le président Macky Sall. Nee na démocratie am na ci réew mi de. Ñii di wax ne démocratie dañ ko salfaañe, dañu ko dëggaate, dañu ko piétiner, moom nee na gisul loolu.
Mais xalaatam la wala loolu lay gis?
Le président Macky Sall xalaatam la, gisinam la. Nee na démocratie am na ci réew mi, moo ji fu mu nekk nii baax na.
Est-ce que loolu moo am?
Fi mu nekk nii, ndax démocratie boobu moo am.
La réalité.
Am na parti boo xam ne boo ko fa xoolee de, da nga naan démocratie des na. Parce que nag li ngay bañal nit ki tamit, nangul ko sa bopp, foofu day desee am démocratie.
Mais En tant que président moom mënul wax leneen.
Ndax booy bañ na maasi. C'est normal.
Mënul wax leneen.
Ouais, il est garant de tout ça.
Voilà, mënul wax leneen.
C'est lui qui garant, il est garant de tout ça.
Donc en tout cas moom président Macky Sall, yéenekaay bi dikk na ci conseil des ministres la xam ne kon démocratie bi fi am, du ñu nangu lu ko yàq. Nañu sécuriser réew mi te bu ñu bàyyi nag maanaam salfaañe ku lu waay neex yëngu-yëngal taal, kenn du dem, kenn du dikk. Loolu la bëgg mu dakk. Macky traque les pro Sonko. Yéenekaay bi dikk si, nee na fu mu nekk nii, mboolem kuy nga xam ne da nga taxaw ngi défendre Ousmane Sonko, jàppal ne kon teg nañu la bët. Teg nañu la bët bi yeboo nga mooy ndax ñenn ñi moom déjà ña ngi hôtel zéro étoile. Donc am na ñu dem ba noppi, ñeneen ñi nag bi yeboo ñu xoolaat seen toogaay. Manifestation contre le procès du leader du PASTEF. Pendant que ses partisans se battaient, Sonko se reposait-il à Souma? Point d'interrogation la ko def, laaj la. Ndax nag laaj bi mérite na ko. Gis nañu ko sa lalu hôpital ba, def na déclaration, sol na capuchon, takk na perfusion bu nga xam ne coow li bari na ci.
Ay capuche bi, ay capuche bi.
Moom la woon keroog tamit saladaam.
Coow li bari na En tout cas ñenn ñi, est-ce que feebara ko fa ba wala stratégie la wala manipulation la?
Am
Am da doon noppalu rek ndax lacrymogène bi nga xam ne jot na koo jël ba noppi. Pendant ce temps xale yaa ngi nekk ci mbedd mi di manifester, ñenn ñi di faatu. Yéen kaay bee samp laaj bi de.
Non, Mais on lui a déversé une substance toxique. Wax na ko.
Dañu ko am lu ko tuur.
Waaw, wax na ko de.
Interrogation sur.
Loolu il faut un suivi.
Waa nee na def nañ prélèvement, yóbbu nañu ko biti réew. Ñoo ngi toog di xaar.
Prélèvement.
Ah waaw. Te loolu ñu ko tuur, am na yéen kaay bi si ñëw, xam nañ ah ñoom am na ay versions yu bari. Ki ko tuur si ñoom la bokk wala bokku si?
Prélèvement. Pour lan? Pour ADN.
Pour xool.
Ah.
Non, kooku butéelu vinaigre la yoroon.
Ah la loolu xaw Ah man kay ba léegi moom.
Ah d'accord nañ ne vinaigre la. Ok. Contradiction entre Malick Ndiaye.
Non, il a dit qu'on a failli. C'était une tentative d'assassinat.
Moo ko.
Mais non, il a le droit. Donc tentative d'assassinat.
Bu gisee ne fi boppam bakkenam dafa nekkoon ci xottu gerte, am na droit wax ko.
Waaw.
Moom Ousmane Sonko am na droit wax ko.
Donc il est en danger.
Ni mu gisee ñoo ngi ko doon patam patamee noonu, lu nekk xajoon na ci.
Waaw.
En tout cas réeroo am na. Wax yi kenn coordonné ko ci diggante Malick Ndiaye mii ak docteur Cissé.
Aywa.
Seen wax yi dese nañ ko coordonné. Déggoo dese na saa am. Yéen kaay bi moom moo si dikk. Yéen kaay bi dikk si ki ñuy wax kon Wandifa Dramé, jeune conseiller spécial du chef de l'État. Nee na ñii nga xam ne ñoom ñooy wax ne président Macky Sall mënu briguer deuxième quinquennat, nee nañ seen xam-xam des na de.
Seen xam-xam moom Wandifa Dramé nee na xam ñooñu seen xam-xam des na ci wàllum disposition constitution bi. Nañu xoolaat, nañu dem jàngi jiwaat ci wàllum xam-xam. Jamono jooju L'Observateur dikk na di Adji Sarr nee na wax fa dëgg neex Yàlla dama bëgg ñu tourner page bi, nañu wax ci moom parce que mbiri ñaari kaa la. Moom mi ngi toog di xaar ba léegi procès, nee na je veux tourner cette page. Page nag balaa ñu koy tourner da nga koy jàngaat, xoolaat ko, doo ko mën a tourner définitivement. Foofu la ñu tollox moom. Enquête à la sûreté urbaine, tout sur les auditions de El Malick et de docteur Niang. Yéen kaay bi daal dina siy dikk moom ñaar ñi nga xam ne jot nañu leen a dégle. Daanaka nag waa Pastef fu mu nekk nii dañu tëj seen gémmiñ, maanaam chargé de com bi la ñu téye fu mu nekk nii. Pastef daanaka amatuñu ko wax. La défense du patron de Souma sur la mort de Doudou Fall lii agent à la mairie de la Médina, dafa mel ni kon loolu bokk na si liy tax ñu téyendi ko. Yéen kaay bi daal dina si dikk. Libération ñëw ci lu am solo, docteur Niang bu Souma en position de garde à vue. Hier, il n'a été entendu que sur la plainte de la famille de feu Mamadou Ly. Mamadou Ly moom mooy Doudou Fall moomee nga xam ne agent bu mairie bu Médina ak njabootam dañoo porte plainte.
Doudou Fall, Doudou Fall.
Jege ñaale Bamba Fall.
Waa jege ñaale Bamba Fall dañoo porte plainte ndax dañoo jàpp ne négligence daf ta am, loolu moo tax mu ñàkk bakkanam. Yéen kaay bi daal dina ci dikk bu baax a baax di Libération. Critique daal di ñëw ci lu am solo, ventre creux. Wax fa dëgg neex Yàlla, saak bu deful nag du mën a yëngu du jariñ. Donc manifestation yii nga xam ne gaa yi dañ ko bëgg di nee nañ dañ koy wéyal.
Loolu laa bëggoon.
Waa léegi yow si weeru koor gi ni muy demee?
Waaw, tey da nga xaw loo moom laa la doon bëgg a tooñ.
Non, weeru koor gi la, nuyoo bi la, dañuy nuyu koor gi. Ñoom jii nag est-ce que duñu loow ci manifestation yi? Ndax nag boo xiifee ba noppi bëgg nooyi lacrymogène, xiif woor ba pare bëgg àndax di gaz lacrymogène, day doy waar. Ndax di nga dox lu mu ci manti doon. Yéen a kaay bi dikk na ci un autre front pour Sonko, beneen front am na parce que nag Ousmane Sonko front yi dafa bari. Su kii nag moom ki ko ibbi moom xeex rek lay def.
Ah bon.
Ahmed Khalifa Niass moom mi dugal na plainte de.
Ayatollah.
Ndax la?
Ahmed Khalifa Niass xaaral, plainte bi am na keneen ku ciy ñëw. Forum du justiciable nee na état faw mu dëggal boppam na fii réew mi toll. État dëggalal sa bopp, waroon nangu yenn perturbation yi. Au Conseil du dialogue social, Innocence Ntap Ndiaye moom nag mu ngi sàkku ci acteur politique ñu toog xoolaat seen doxalin. Nañu xoolaat seen doxalin parce que fii réew mi toll yenn yi mën naa ñàkk. Nañu ko waxtaane, nañu ko waxtaane parce que foofu la ñu toll. L'évidence di ñëw, tension politique, état opposition, Macky enfonce le clou. Kon nag delluwul ginnaaw benn yoon. Président Macky Sall nee na du ñu bàyyi kenn muy taal réew mi, du ñu ko nangu. Dinañ jël ñoom seeni matukaay te lépp lu mu laaj daañ ko ci def. L'Indépendant dikk ci dérive dictatoriale, démocratie à terre, violation des droits humains, traque des opposants, scandale financier. En tout cas lu mu ci manti doon, nee nañu Sénégal nag bët bañ koy xoolee si biti réew neexatul de, ñaaw na torop. Bët bañ koy xoolee ñaaw na torop. Jamono jooju El Malick Ndiaye chargé de com de Pastef dañu ko téyandi, c'est sûreté urbaine. Fu mu nekk nii dañu ko téyandi en attendant. Kon nag waa Pastef fu mu nekk nii wax ja si boppam dañu koy xoolaat wax ji parce que bu ñu téyee sa chargé de com.
Waaw.
Ah.
Dafa Dafa doy waar.
xam nga lay waxal. Pastef continue son défilé. En tout cas El Malick Ndiaye moom déjà ñu ngi ko téye ni je n'ai pas fait de diffusion de fausses nouvelles ni ternir l'image de la police, parce que loolu nee na la ñu koy toppee, diffusion fausse nouvelle. D'autres responsables ainsi que docteur Babacar Niang dans l'attente du parquet. Moom mu ngi xaarandi. Yéenekaay bi daal dina si dikk, enquête ñëw ci docteur moomee, docteur contestataire la ñu ko tuddee. Ndax nag mbas mi bu leen fàttalikoo moom it amoon na sa coow.
Le docteur des contestataires.
Waaw, si mbas mi, coronavirus bi amoon na sa coow.
Mais boo xoolee arrière plan bi, ban émission la fii? Ah non, du fii.
Bii nii bii daa mel ni ñoo ko moom de.
Dakar Matin.
Ah, Dakar Matin la. Pour ñu nag Bula bi dañ dafa xaw a nuur suñu bos.
Papa.
Direct News yi nee na bu fekkee nag Ousmane Sonko fu mu nekk nii, ah, position bi mu nekk dafa feebar, convalescence, soxla noppala ko. Waa léegi waa Pastef nu ñuy def? Ndax Pastef sans Sonko lan la? Ndax dana safe? Mi ngi mel ne Parti démocratique sénégalais sans Ndiack.
Bu mag.
Sans ñàkk bu mag.
Lan lay peser? Donc Pastef sans Ousmane Sonko lan lay peser?
Ak bu ndaw,
Gëm sa bopp sans Bougane.
Lan lay safe?
Ah.
En tout cas son leader est entre le marteau de Mame Mbaye Niang et l'enclume de Adji Sarr.
Ah oui. I.
Fu mu nekk ñaar ñooñu ñoo ko séq. Yéen kaay bi ne nag est-ce que Pastef mën na dox sans Ousmane Sonko? En tout cas laaj bi daal dinay sampe. Le Témoin Ñëw ne fu mu nekk nii waa Pastef dañu leen teg bët, gendarmerie, sûreté urbaine teg nañu bët fu mu nekk nii waa Pastef, des coordonnateurs départementaux, des cadres, des sympathisants, des influenceurs proches de la mouvance sonquiste, des enseignants, des élèves traqués et raflés par les forces de défense et de sécurité, sans compter des journalistes et un médecin. Yéen kaay bay wax ba tey de Le Témoin. Le Témoin daal di ñëw ci la nga xam ne moo xew sa géej waaye dëkk ñoom Mamadou Fofana. Habib Niang dañu ko affecté ca impôt domaine bu Grand Dakar. Ay jigéen ñaar nee nañu nag wax fa dëgg neex Yàlla d'accord uñ si. Niñ ko doxalee noonu daraamu si. Koo xam ne ni engagement, loyauté def na la ko war, tey ji ñu bëgg ko affecté nii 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 nii, mel ni ku koy sanctionné te mérité wu ko. Loolu ci boppam nee nañu d'accord uñ si. Def nañu seen point de presse démb.
Très bien.
Wax nañu, nee nañ président Macky Sall nañ sa wax, sinon rek ñoom dinañ doxale neneen.
Aywa.
Yéen waa Géejawaay.
Aywa, peut-être ñu jeexale ko ak Odia. Odia ngi fële ci fond bi.
Géejawaay soxla.
Premier élément.
Géejawaay moo soxla.
Habib.
Géejawaay moo soxla Habib Niang.
Juste un point pour rappeler que Soro Diop,
Très bien.
Aywa.
notre confrère Soro Diop, avant de tirer sa révérence, il avait publié une contribution intitulée Pensée unique, équivoque et univoque. Soro Diop. Il avait déjà évoqué la question de la pensée unique.
Très bien.
Borom xam-xam la woon.
Borom xam-xam.
Également, il était philosophe.
Ah oui, Soro Diop.
Ani
Soro Diop.
Ministère des forces armées.
Merci au Dougoutigui qui m'a rappelé ça.
C'est vrai.
Merci beaucoup.
Ñu koy nuyu. Ay garde à vue de nuit. En tout cas, El Malick Ndiaye ñëw na, nee na du wax. Patron, il dit qu'il ne parlera qu'en présence de son médecin. En tout cas, médecin ba nga xam ne moo taxaw nee na moo doon jéem a consulter Ousmane Sonko. Ba ñu ko laajee ne moom xamul dara ci feebaram.
Ma ñàkk suma assistance.
Mu ne si c'est n'est pas moi, c'est donc son frère. Kon moom bi daw na. Moom assumé woon na ci Ousmane Sonko am ba ci saa si mu reculé waat. Moom El Malick moom nee na assumé wul. Nee na peut-être keneen lay wax. Man nag suma assistance docteur ñaam moom mooy laaj loolu, moom assistance am nu muy demee. Booba Ismaïla Madior Fall mi ngi téye loxo ya, Antoine Félix Diome mu ngay woote, ku muy woo nag. Moom la ñuy laaj.
Kenn xamu ko. Ani li gën a fës ci boppu xibaar yi?
Li ci gën a fës moo di njiitu réew mi, président Macky Sall, fëgg na si table ji, nee na wàllum démocratie fii si réewum Sénégal kenn du ko naatable. Bee boo ñu xamee ko noonu, jël na nag dogal daal di joxe instruction, nee na nañu def seen kéem kattan ba wàllum sécurité bi, kaaraange gi mat sëkk fii ci réewum Sénégal. Manifestation bu amee, ñi bëgg liggéey dem liggéey, ñi bëgg jàngi jàngi, ku bëgg doxi soxlaam dem doxi soxlaam. Loolee sàkku na ci ngir nag ñu def ci lu ni mel. Te diwaanu Kaolack, xam ngeen ne kon coow am na ci diggante maire baax nag liggéeykat ya ci boppam mairie ba. Si janox taskatu xibaar yéen ci liggéeykat yu nekk ca mairie bu Kaolack, nee na ñu doxalinu sëriñ buub ma nga xam ne mooy maire ba awul yoon benn yoon, ndax nag boo àndul ak moom rek daa fi mel ni daf lay faagaagal, dàq la. Loolee ci boppam dañu bëgg mu dàq. Xibaar yu yees jëm ci manifestation yaa moon sa Bignona, Mamadou Korkaba ma ñu fa faat, nee nañu nag la ko faat soo moytul benn grenade lacrymogène la ñu ko dóor sa.